Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Marabu maa ngi laa nuyu, di la ziyaara, di la bal xaq, di sàkku ci it nga bal nu xaq bu baax a baax. Di ñëw ci sunu téere boobu ñu tuddee Addurarul Bahiya, di wurus wu taaru wi, tabaarakallaahu, te ñu gën ko xam ci al asmaawiyu, al asmaawiya. Te sëriñ boobu ñuy wax Abdul Baari, tabaarakallaahu, liggéey ko, bokkoon ci tariqatu, dégg nga maam, Rafaayu, di Ahmad Rafaayu benn bi nga xam. Lim ci jàngale nag, lenn ci attey fiqhu mazhabu Malik lay jàngale. Nga xam ne boo ci téyee, tabaarakallaahu, li ko daggee ci julli ba keroog ngay àgg ci koor, lépp dana ko leeral. Xëy na mbiri sëy ak mbiri jënd ak jaay, wàllu muamalaat daal waxu ci, wàllu ibaadaat daal, tabaarakallaahu, wax na ci loo xam ne soo ci jàppee, tabaarakallaahu, da nga mën a xam fooy teg sa tànk. Mu nekk téere bu gàtt nag te am solo. Bismillahi rahmaani rahim. Xaala, wax na ku wax, a seyku, sëriñ ba moo wax de, moom mi nga xam ne mooy aji taalif ji. Dana la wax nag kan mooy sëriñ. Sëriñ nag dana la ko wax, al imaamu, kay njiit, kay idol, koo xam ne dañuy jëlee ci moom, di roy ci waxam, di roy ci jëkk jifa jikkoom, xaw ma jëfam. Kooku nee ñu mooy al imaam. Kon nag képp ku ñuy tuddee njiit, dangaa war a nekk koo xam ne dañuy roy ci sa wax, di roy ci sa jëf. Al aalimu, kay aji xam, mooy koo xam ne fóore la. Al allaama, kay xamaa kon mooy ku bëri lu mu xam lool, nekk fóore fa daaral. Koo koy kan? Mu ne fóore jooju nag di fóore fa daaral, di aalim, di allaama, mi ngi tudd Abdul Baari. Abdul Baari la tudd. Kon moom kenn ki taalibe mi moo doon def taarif bu gàtt bii ci moom, dégg nga. Aha, nee na Abdul Baari la tudd, alimul allaama boobu Abdul Baari la tudd. Al asmaawiyu, kay ko jóg asmaawiyu, dëkk bu ñëw asmaawiyu fa la dëkk. Ar rifaayiyu, kay ko jóg rifaayiyu ci tariqa di Ahmad Rifaayi benn bi nga xam tariqaam boobu mu nekkoon, góor gi di Abdul Baari, tabarakallahu, ci la nekkoon, rahimahullahu taala. Yal na Yàlla yërëm ko moom sunu borom mu kawe moomu yëkkatiku moomu de. Dégg nga, nee na saala li laajoon na ma baadul asdiqaa yi, lenn ci samay xarit ñooma laajoon an amala, ma liggéeyal leen muqaddimatan, benn muqaddima, mooy lenn ci ay masail, tuuti ci ay quelques masala rek ma defal leen ko rek. Waaw, lenn ci ay masala rek ma defal leen ko. Dégg nga, muqaddima boo xam ne masala yoo xam ne lenn ci masala yoo xam ne, tabaarakallaahu, day aju fil fiqi, ci fiq lay aju. Te it daañu ko tënk ala mazhabi imaami Malik ibni Anasin, daañu ko tënk itam ci wax ji yëpp li muy bëri bëri, daañu ko tënk ci mazhabu imaam Malik Ibnu Anas radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla gërëm ko. Ba ñu ma waxee lii nag, wax ma seen càkkutéef, ah, tabaarakallaahu, man it ma taxaw ci càkkutéef la. Comme nit damaanal dara rek nga ne ko waa baax na, dégg naa ko, incha allahu dinaa ci taxaw. Fa ajabtuhu, tontu naa ko, ila zalika, jëm ci lim ma laajoon, li nga xam ne mbokk yi loola ñu ma laajoon. Ah, ne leen waa baax na, incha allah daañu ci def lu ñu war. Waaye ba ma koy def itam, defuma ko pour bu nit ñi dajee ci mbooloo mi sant ma de, ngénte yi ñu sant ma ci, ceet yi ñu sant ma ci, gàmmu yeeg ziyaare yeeg yooyu ñu sant ma ci, déedéet. Dama ko def raajiyan, may aji yaakaar li sawaabi, ci yool ba cay bàyyi ko pour ñeel ma. Waaye defuma ko pour aw tur, defuma ko pour buzz, pour dara de, ngir Yàlla rek dara, tabarakallahu. Kon loolu Mooy muqaddima bu ñëw ci buntu bu njëkk bi nag. Buntu bu njëkk bi mooy baabu nawaqidul wudu. Lii mooy buntu lii yàq njàpp. Nit su jàppoo ba pare am yu ko arrivé gannaaw ba mu jàppoo ba pare, am na ci yenn ci mbir yoo xam ne su ko arrivé gannaaw ba mu jàppoo ba pare, dañ naan ah yow ko soo bëggee julliwaat mbaa nga bëgg a defaat genn jaamu Yàlla lu munul ñàkk njàpp, fokk nga jàpp jiwaat nag. Li nga wax baax. Yàlla ma xamal bu wér yow mii ma jàkkaarloog, yow mii di dégg. Waffaxaka, Yàlla na dëppale la Allahu sunu borom subhanahu wa taala ak lii ñuy bëgg a wax. Ndax dëppaleeg Yàlla mooy tax jëfandikoo ga am gannaaw bu dégg amee. Waaye boo ko déggee te tawfiqul ilaahi ñëwul itam, jëfandikoo gu mën na jafe. Moo tax mu ne Yàlla na Yàlla defal la ci ak dëppale ba lii ñuy bëgg a wax daal, tabaarakallah, nga xam ko xam bu wér. Waaye boo ko xamee xam bu wér, Yàlla dëppale la it nga mën ko jëfandikoo. Anna nawaqidal wudu'i, naka yii firi njàpp mooy yi nga xam ne saa bu nit jàppoo bu ko arrivé njàpp ma day yàqu, ala qismayni, aji nekk la ci ñaari xaaj. Waaw, am na ñaar yoo xam ne daal moom ku jàpp ba pare mu dal la, mu dal la, njàpp ma yàqu na. Ahdaasin, ay toj la, wa asbaabi ahdaasin, ak sababi toj. Am na ci yoo xam ne dana ko leeral léegi, ay toj la yoo xam ne saa boo ko defee rek njàpp ma yàqu na. Am na ci yoo xam ne ay sababi toj la, yaa ay sabab lu njàpp ma door di yàqu. Ci am yoo xam ne Yàlla moo la bindaaleeg moom, mënul ñàkk. Am ci yoo xam ne moom yaay def effort, saa boo defee effort boobu nag njàpp ma day yàqu. Nga nekk waaw, comme nee nga ay toj la, ci yooyu nga xam ne Yàlla dalaa sosaale ak moom, yooyu laa bëgg a xam. Mu ne fa amal ahdaasu, ndaal toj yi la Yàlla bindaale sosaale la ak ñoom ci nite, fa xamsatun, juróom la. Soo ko bëggee xam juróomi mbir la. Salaasatun, ñetti ya, ñetti ci saweekaay nit lay bàyyi koo. Am na ñetti mbir yooyu bàyyi koo ci sawekaay doomu aadama. Saa bu jàppoo pare benn ci ñetti mbir yooyu bàyyi koo ci sawekaayam rek, tabaarakallaahu, njàpp amatu. Su bëggee jàpp waa, su bëggee julli mbaa mu def jaamu Yàlla goo xam ne mënul ñàkk njàpp, tabaarakallaahu, day jàpp ji. Minal xuburi, tukkee ci kanamam, mooy sawekaay ba. Wahiya, moom yooyu di toj njàpp te it bàyyi ko ci sawekaay ba, almasyu, mooy masyu. Masyu nag, comme ni nga ko xamee, di xalaat mbiri jigéen mbaa ji jonjoog jigéen, tabaarakallaahu, ba ndox mu weex moomu génn ci yow te woyof, kooku la ñuy wax masi. Kooku saa boo xamee ne génn na ci nit, nit ki dafa war a jàpp jiwaat. Wal wad yu ak wad yu. Wad yu itam, tabaarakallaahu, nit ki bu fekkee tuur na ndox ba pare, léeg-léeg ci jeexantu la tuuru ndox ma mën na ca nekk ndox mu weex te xaw a far, waaye nag moom bànneex du ko génne, bokkut ak mas yu, bokkut ak man yu. Boobaa itam, tabaarakallaahu, njàpp moomu it day toj. Wal bawlu ak sanguwaay, dafa jàpp ba pare tuur ndox, njàppam yàqu na. Kon ñett yii nii di bàyyi ko ci sawekaayam, tabaarakallaahu, saa bu jàpp ba pare rek mu am rek, njàpp ma yàqu na. Was naa ni ñaar yi, am na yeneen ñaar yoo xam ne Yàlla dakaa mooñaale moom, mënu kaa ñàkk a def. Mi ngi bàyyi ko ci buntu suufam, mooy ab toogee kaayam. Was naa ni ñaar yi mina duburi, bàyyi ko na ci ginnaawam, mooy ci buntu suufam. Waxuma ñaar yooyu nga xam ne saa bu nit jàppoo ba pare def ko, alxaa'itu mooy dem duus. Ku jàpp ba pare dem ci duus ba, dem ci toilette ba def la ngay def, njàpp amatul foofu. Wa riixu ak ngelawal, ku jàpp ba pare itam yëg ne dangaa ngelawal, njàpp amatul foofu. Léegi su ko defee ñu jéem taxaw noonu insha allahu taala ba ëllëg rek, tabarakallahu, ñu jokk ko ci insha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.